رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidi al awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki déglu jataayu Ramadan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalalaat ci beneen jataay ci jataay yi nuy waxtaane dundu saxaaba yi, toll ci dundu Sayyiduna Umar ibn al-Xataab, amiril muminina radiallahu taala anhu. Di ñaan sunu boroom mu defal nu koor gu nangu, jéggal nu mboolem ay rëcc-rëcc yu nu toggoo, boole nu ci jaamam yi mu gërëm, insha allahu taala. Yàlla nu ko Yàlla defal. Di ñaan Yàlla bu mu doon sunu mujj koor, Yàlla nañ ko woor weeru koor yu bari, koor gu dikk fekk nu ci yokkute ci daahir ak ci baatin, sunu jaamu di gën di yokku, sunu ragal Yàlla di gën di yokku, sunu wéetal Yàlla di gën di yokku, sunu bëgg Yàlla di gën di yokku, sunu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di gën di yokku, sunu sawar ci jaamu ko ak tayal ci mooy ko gën di yokku. Yàlla Yàlla tàggat sunu cër yi jëmee ci sawar ci jaamu ko ak it tayal ci mooy ko. Yàlla nanu mooy Yàlla të të, Yàlla nanu mooy Yàlla të, Yàlla nanu mooy Yàlla të, Yàlla nanu topp Yàlla yomb, incha allahu taala. Mbokk yi, démb bi ñuy jeexal waxoon nañ leen tey danañ ñëw ci Seydina Umar ibnul Xataab ak nim doon royee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dooree ci nettali bi nga xam ni Atikatu bintu Zayd ibn Amr, nekkoon soxna ci Seydina Umar ibnul Xataab, moo ko nettali. Nee na bis dafa tàggu Seydina Umar pour dem ci jàkka ji julli ji, moom soxnaam. Seydina Omar daal di noppi, waxu ko dara. Waaw, fekk Seydina Omar da ko ko daan tere, ne ko bëggul muy dem ci jàkka ji di julli ji, ndax Seydina Omar dafa fiiroon lool, dafa fiiroon. Dana ñëw léegi ci nettali buy waneek fiiram. Moo tax mu daan tere soxna si mu koy tàggu pour dem ci jàkka ji. Soxna si nag moom dafa bëggoon di dem ci jàkka ji di julli ji, moom Atika. Bi mu tàggoo Seydina Omar, Seydina Omar noppi, waxu ko dara. Mu ne ko danaa dem ba keroog nga may tere, danaa dem julli ji ba nga tere ma ko. Ndaw si daal di waaj di dem di julli ji, Seydina Omar waxu ko dara, terewu ko. Lu tax Seydina Omar terewu ko? Ok, lu tax terewu ko? Fiir na de moom Seydina Omar.
Bëggul ndaw si di génn di dem ci jàkka ji de, moom Seydina Omar. Waaye nag ñemewu ko koo tere bi ndaw si jógee di dem. Lan moo tax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ne laa tamna'u ima Allahi masajid Allahi, bu leen tere jéebéeru Yàlla yi néegu Yàlla bi. Jigéen ñi bu ñu bëggee dem ji julli ji ci jàkka ja, bu leen tere. Donte nag lislaam mu jullee, ñu jullee ci seen kër moo gën. Jigéen ñi jullee ci seen kër moo gën ñu dem ci jàkka ja di julli ji. Waaye nag bu ñu la tàggoo ne dañuy dem, bu leen tere. Bu ñu jógee di dem, bu leen tere. Boo leen fa fekkee, bu leen wax ne bu leen fa demati. Waaye danga leen di bàyyi ak seen bopp ci wàllu googu, bu leen ko tere. Li muy fiir fiir moom amirul muminina sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, fiiraange gi jéggi na dayo de, waaye ñemewu la tere ndaw si ngir muy dem ci jàkka ja di julli ji. Te fiiraangeem lenn rek moo koy firndeel, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nelaw bis, nee na gént nekk biir aljana. Nee na ma gis soxna soo xam ne mi ngi jàpp, toog ci benn wetu njënde bu rëy rëy rëy, njënde kër gu nganda ngand bu gën a yaatu pale yi nu miin fii ci àdduna. Nee na fa la gis ndaw si mi ngi toog di jàpp. Nee ma ne waaw, li man haadha al qasr, njënde bi moom ku ko moom? Ñu ne ma Umar ibn al-Khattab moo ko moom. Nee na bi loolu amee ma fàttaliku fiiraange gi Seydina Omar fiir, ndax ndaw si nekk ci wetu pale bi xam naa soxnaam lay doon. Nee na ma fàttaliku fiiraange ak Omar rek, fa walaytu mudbiran, ma wane ginnaaw ne waqet moom sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Seydina Omar fiir na ba yenent bi xam fiiru sallallahu alayhi wa sallam, xam fiiru Seydina Omar radiyallahu taala anhu, ba ci gént biir àjjana gis pale bu ndaw, as ndaw toog di jàpp. Mu laajte pale bi kuy borom, ñu ne ko Omar. Bi mu déggee turu Omar rek nee na dama ne waqet daw wane ginnaaw. Waaw, waaye li muy fiir fiir moom amirul muminin Seydina Omar, du tee nag mu appliqué li nga xam ne mooy njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saayib Ibnu Zayd moo nettali ne bis dama taxaw ci jàkka ji, nee na toog rek am ku ma sànni xeer, ma daldi gestu xoor ki ma sànni xeer kan la, fekk muy Umar ibnul Xattaab. Fekk daf ko doon woo, moo tax mu jël benn xeer bu ndaw daldi ko sànni. Ma wane ginnaaw, ma geestu gis ne amirul muminin Umar ibnul Xattaab moo ma sànni xeer. Nee na ma ñëw ci moom, mu ne demal nga wool ma ñaar ñële. Nee na ma dem woo leen ñu ñëw. Mu ne leen waaw, yéenay ñan ak fa ngeen bàyyee ko? Ñu ne ko nun ñu ngi bàyyeekoo Taif. Mu leen law kuntuma min ahlil balad la awja'tukuma tarfa'aani aswaatakuma fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko danaa leen pardonné ngir dëkku leen ci biir dëkk bii di Madine, yéen a nga jógee Taif. Bu ngeen jógee woon fi, bu ngeen dëkkoon Madine, danaa leen caw, danaa leen duma, danaa leen métital, ndax yëkkati gi ngeen di yëkkati seen kàddu ci jàkkay rasulullahi ji sallallahu alayhi wa sallam. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Teggin yi mu joxoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar yeggoon na ci ba yenent bi dund sax, bi Yàlla wàccee laaye ji ne bu leen yëkkati seen kàddu mu féete kaw kàddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jege buy wax ak yenent bi daanaka yenent bi du ko dégg, ba yenent bi moo koy baamtuloowaat ay waxam ngir mu mën ko dégg. Ndax ku taroon ni muy appliquer alquran la Seydina Omar. Lu yaram bi tàng tàng tàng, bu yenn mbir yi xewee, buñ ko jàngalee aay rek mu ne rës taxaw, ñemeetu la buusi. Bari na ay mbir yu xew lool, Waaye day am ku ñëw jàngal ko benn aaya, fekk demoon na ba nar a jël benn décision, ci saasa lay dellu ginnaaw. Léegi nag teggin yi mu jox yonent bi bi muy dund, bi mu faatoo it moom la ko jox, ba mu nekkee ci jàkk yonent bi du yëkkati kàddoom. Moo tax bi mu déggee ñuy wax seen kàddu di jóg, mu jël xeer, gis nga woowul sax ki mu bëgg a woolu muy Saïb ibn Zayd, woowu ko ci turam ngir bañ kàddoom jóg, waaye dafa jël benn xeer sànni ko ko, mu gestu mu woo ko mu ñëw, ne ko wool ma ñële. Lépp rek mi ngi sàmmonteeg moom Seydina Omar di yëkkati kàddoom ci jàkkay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne mooy bàmmeelu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci biir jàkkaam ja lañ ko rob sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag wahabi yi léeg-léeg ñu ne julli ci jàkka ñu rom nit, xaw ma lan sa julli wérul. Aka ñoo ñeme Yàlla, aka noo ñeme Yàlla, aka noo ñeme Yàlla. Bu dee loolu la, ku julli Medine sa julli wérul. Donte léeg-léeg ñuy tappale naan waaw yonent bi biñ koy rob boobu ci pantre Aïcha la woon, après la ñuy yokk jàkka ji ba mu dugg ci biir, loolu ay buur a ko defoon, wax ci wax yu bare bare bari. Waa d'accord, léegi gannaaw bi ñu ko defee ba noppi nag, après def nañ ko ba noppi, léegi fi mu toll nii lan mooy àtte ña fay julli? Loolu foofu rek la débat bi ne. Te booy julli Médine léeg-léeg da ngay def faas nii ak jàkka yonent bi, léeg-léeg mu wan la ginnaaw, bu ci nekk mën nga koo jullee. Da nga julli nii jàkkaarloog bàmmeel bi nii janoog moom. Léegi kooku julli noonu ndax julleem baax na wala baaxul? Question bi foofu rek la nekk, nekkul ci dañ ko caa dugalam da ko fekk. Question bi nekkatul foofu. Mooy léegi daal moom mi ngi ci digg jàkka ji, mi ngi ci biir jàkka ji. Lan mooy àttee ko jullee ci jàkka ji? C'est-à-dire rek lañ ci mën a teg, amuñ benn lay bu dëgër. Te loolu leen ko yóbbee ay xadis yu ñuy jàng te dégguñu ko, dong nga leen ko yóbbee. Ab wahabi moom ku muy jàngal sunna moom yërëm naa la, akama laa yërëm, ndax dañuy liiri xadis rek di jël yax bi noonu ci kaw di ko firi. Yal na Yàlla rëbbu yahuud yi ak nasaraan yi taxasu qubuura ambiyaihim masajid. Rëbbum Yàlla Yàlla na dal ci kaw yahuud yi ak nasaraan yi, ndax dañoo jàppe woon seen bàmmeelu yenent yi mu nekk fu nuy sujootee. Dañuy dem di sujootal seen bàmmeelu yenent yi di leen jaamu. Yàlla na rëbbum Yàlla dal ci seen kaw. Ñoom ñu jël xadis boobu déggee ko ne dañoo tabaxoon jàkka, dañoo tabaxoon jàkka ci seen bàmmeelu yenent yi, fekk sujootukaay la yenent bi wax. Masjid mooy fu nuy sujootee. Dañ doon ñëw nii seen yenent yi faatu, ñu tabax bàmmeel bi di ko sujootal, tiim ko di ko sujootal. Looloo xaram. Waaye jàkka joo xam ne bàmmeel a ngi ci biir, loolu amul benn texte diine bu wax ne ku fa jullee amul julli, amul. Lu dul ñoom rek ngay fekk ñuy wax wax ju mel noonu. Yal na Yàlla musal nu ci réer googu. Donte nag léegi ñu ngi ci tàmbalee yeewu. Waaw, ñu ngi ci tàmbalee yeewu. Jëmmi bàmmeel bi fekk ñi ngi ko jël am luñ ko wëralee, nekkul yow bi ngay julli da nga janoog jëmmi bàmmeel bi nii, amatul gravité. Loolu ay téere la ci boroom xam-xam yi bind. Waaye it c'est important pour rek ñu dimbale la, ndax da nga gis koo xam ne bu ñëwee fii Sénégal dem ci dëkk këru kilifa diine yi fi nekk fii, xam nga ñu ci bari fii boo demee Touba, boo demee Tivaouane, da nga gis ne bàmmeelu maam Serigne Touba, bàmmeelu maam Cheikh Al Hadj Malick ca jumaa ja. Léegi ñu ne la fii mënoo fee julli, boo fi jullee amoo julli, nga ne d'accord, ba yow léegi doo jullee foofu. Léegi nga dem Madinatul Munawwara, nooy def? Da ngay dem ci biti jumaa ja nga julli ji kon de. Te boobaa yool bu rëy bu ngand bi la raw kenn xamul nu mu toll. Te dara yóbbeewu la ko rek lu dul déglu koo xam ne nii ferul ijji bëgg a jàngale diine ji. Ku mel ne Maxtaar Sarr dëgër fit lool, jël xadiis yi déggu ci dara di la ko firil. Diine kenn du ko jàngee ci ay xadiis. Man maa la ko wax, diine kenn, diine ji shariatul muhammadiya kenn du ko jàngee ci ay xadiis. Soo ko jàngee ci xadiis doo ko dégg. Da ngay dem ci ñi jàng xadiis yi, jàng alquran, xam xadiis yi yiñ ci folli ak yi nga xam ne folli wuñ ko, xadiis bu ñu folli lan moo ko folli, circonstance su xadiis yi lan moo ko indi, xadiis bi rot na di wax ci lii, beneen bi rot di wax ci même wax ji, te ñaari wax yi wuute, lan la ñuy defee aljamu bayna al ahadith yooyu noonu.
Sëñ bi ponkal yi jiitu woon ñoo ko jàng dajale ko, ci lañ indee seen téere fiq yi, ballalee atte yi ci alquran, ci sunna, ci waxu saxaaba yi, ci ijma li ñu dëppoo, ci qiyaas. Ñooñu ñoo dem ci marché bi togg ñëw tegal la. Loolu boo ko fi tëbee nag dem na yaa ngi toggal sa bopp te mënoo togg, mais ku lekk sa togg faatu. Loolu entre parenthèse la, c'est important pour nu xam ko. Waaw, c'est important. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fañ ko denc, boo demee fa nga fekk Seydina Abubakar mi ngi ci wetam, Seydina Omar mi ngi ci wetam. Te yaa Aïcha kat miñ denc néegam yenent bi, biñ dencee yenent bi ci néegam, ci néegam lay jullee kat. Fa ñaan ko fa jullee amoo julli, moom ñi ngi denc yenent bi ci biir néegam, ci néegam lay jullee ba tey. Yaa Aïcha fa lay tëdd, fa lay futti yéreem. Biñ ñemee bañ rob fa Seydina Abubakar mu continuer, waaye biñ robbee Seydina Omar nag nee na léegi nag mënatumaa nekk ci biir néeg bi di dindi sama kol, sama bopp yi feeñ, Seydina Omar di ko gis ndax du sama koj armal, waru la gis sama awra. Xoolal loolu, loolu débat la bu yaatu, waaye defe naa ñi doon yëkkati wax yooyu léegi noppi nañ ca ndax yu baree bari. Moo tax ay débat yu am solo la yenn yi léeg-léeg ñu teg ko ci taabal ji waxtaane ko ci diine, dana dimbale ñu bari, dana tax jullit ñi bëggante, ndax léeg-léeg yi indi noonoo ci diggante jullit ñi rek mooy yenn masala yooyu nga xam ne ay masalam ixtilaaf la, dafa am ñu ci wuute, ñii wax lii, ñee wax lee, nga bëgg a jël loolu àttee jullit ñi, ku deful li ma def wala ku def leneen lu bokkul ak lii ma def nii, yow doo jullit, nitu bi daa nga wax ci yu baree bari. Loolu mooy jur ñaareel ñenn jullit ñi def yenn jullit ñi noonu, te léeg-léeg lañ lay àttee yow fekk na loolu ñoom ñoo ca këpp, ñoo daanu, ñoom ñoo wàcc yoon wi, jàpp na ñoom ñoo tegu ci yoon wi. Moo xamul da ngay tey lu mag def balaa ko ndaw a dindi na ci tey, na ko xoolaat bu baax, rawatina sunu mag réew mi fii Sénégal. Sunu mag ñi laa wax, sunu mag ñi, magu diine yi, lu ñu wax wala ñu def ko rek balaa nga ko weddi wala nga koy dindi, danga ko waaj waajaat ko de. Ndax lu dul sunna safu leen woon. Loolu entre parenthèse la ñu jàll. Kon Seydina Omar teggin yooyu la joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu nekkee ci biir jàkkaam du yëkkati kàddoom, ndax jàkka ja Yonent bi fa la tëdd sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi Seydina Omar Yàlla mayoon ko ay karaama, mu am xarbaax yu muy def. Ndax lan? Dafa bokk ci góor Yàlla yi. Bu ñuy wax wëlu yi, saxaaba yi ñoo ci jiitu, ñoom ñooy wëlu yi, ñoom saxaaba yi. Moo tax bu ñuy wax ngëneelu wëlu yi sax ak seen maqaama yu kawe, Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu dañ ko laaj bis ne ko waaw, ngëneelu wëlu yi ak ngëneelu saxaaba yi moom nu ñu mel? Mu ne saxaaba yi daa mel ne ñooy piccum xoob, picc mu dàq naaw ci picc yi, nga xam ne day naaw ba kawe lool, nga xam ne benn picc mënul naaw ba tiim ko. Mu ne dafa mel ne saxaaba yi ñooy picc moomu ci kaw, ka ca gën a néew garaat, waliyu bi gën a kawe garaat ci waliyu yi mooy nekk melentaan buy dox ci suuf. Ni picc moomu tiimee melentaan bi la saxaaba yi tiimee waliyu bi gën a kawe garaat ci waliyu yi. Cheikh Ahmad Tijaani moo wax loolu, moom mi nga xam ne wahabi yi moom it lu ne lañ koy yàq ak di ko tuumaal, naan moom moo wax lii ak moo wax lële, te dañuy jël ay waxam di couper coller couper coller, dañuy jël fii cuqati tëb lee, wax ji leeral lii ñu dagg bàyyi fa jël wax jële. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu moom li mu jàngale ci saxaaba yi lii la ak wali yi. Wali yi ñoom melentaan lañ buy dox ci suuf, ka ca gën a kawe garaat saxaaba ba nga xam ne moo mujje dugg ci lislaam, gën a néew li mu ànd ak yenent bi, doole jam am tolloo naag moo tiim wali yu boobu noonu le nga xam ne nii moo gën a kawe garaat, ni piccum xob mële naawee ba Kawe lool, tiimee xorondom bii, melentaan bii di dox ci suuf. Noonu la saxaaba boobu tiimee waliyu bi. Seydina Omar nag radiyallahu taala anhu moom bokk ci ponkali waliyu yi ci saxaaba yi. Moo tax Yàlla mayoon ko ay karaama mu ko doon def. Lu yenent def ñu tuddee ko mujiza, bu ko waliyu defee karaama lañ koy tuddee, bu ko waliyu seytaane defee istidraaj lañ koy tuddee. Bis dafa nekk ci kaw minbar bi moom Seydina Omar di xutba, di xutba ba ci digg ba rek mu naan yaa saariyatal jabala, yaa saariyatal jabala, yaa saariyatal jabala. Saariya làqatul ci montagne bi, saariya làqatul ci montagne bi, saariya làqatul ci montagne bi. Te mi ngi ci jàkka ji kat di xutba. Saariya nekku fi. Saariya mooy chef de guerre bi mu yebal ci benn guerre buñ demoon, benn xeex bu amoon ñu dem ci. Moom moo doon chef bi, moo jiite woon guerre bi. Mu naan ko làqatul ci montagne bi, saariya, saariya làqatul ci montagne bi. Ah, mais ñi ci jàkka ji comprendre ñu, xamuñu lu tax Seydina Omar naan saariya làqatul ci montagne bi. Ah, bi mu demee ba guerre ba jeex, bi gaa yi ñëwee ñu laaj leen. Seen xibaar, ki jiite woon guerre bi di Saariya ne ah, ñun dey bi ñu demee ba toll ci benn xur, benn àll, yéefar yi dañoo sëkkatal, te boobu bett nañ ñu bett goo xam ne nii fi ñu nekkoon ñun ñu topp ñu, bu ñu continuer rek danañ dajeeg ñoom, te boobu waajuñ wàccaay bu mën a tax ñu mën a jëmmaloo ñoom, boobaa kon danañ ñu rey bañ jeex. Waaye dañoo toog rek dégg baatu Seydina Omar mu naan ñu làqatu leen ci montagne bi, ñun ñëpp ñu làqatu ci montagne bi ba yéefar yi romb ñu dal ci seen kaw, ci lañ leen gañe. Loolu moo tax ñu gañe guerre bi. Te bi mu leen di wax loolu ak fa ñu nekk ay kilomètres yu baree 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 bari la. Amirul muminin Seydina Omar. Ndeysaan, maa ngi gis benn commentaire bu Albani def ci silsilatu saxiixa bi mu indee wax ji, nangu ne wér na de, nangu ne lii wér na. Mu ne nag waaye fii lii mutasawifuna yi di wax du lool de, naan Omar Yàlla daf ko mayoon lu nëbbu. Mu ne lii daal buntu ilham la rek, yenkewal la ci urfu sharia, li ñuy tuddee yenkewal wala attaxaatur, li ñuy tuddee attaxaatur ci baaxu jamono ji tey ñu koy tuddee taxaatur. Hé, Albani arrête, Albani arrête. Léegi daal moom mutasawifuuna yi daal la gis ne daal liñ naan lii Yàlla xamal la xëybu la, déedéet lii du xëybu, ndax ñoom dañu am problème mu xëybu. Ñoom pour ñoom yenent bi li nëbbu daal Yàlla xamalu ko, te lii dafa dugg ci buntu boobu. Moo tax xisa bi wér na. Mutasawifuuna yi bu ñuy layal yenent bi xam gi mu xamoon li nëbbu, xam gi ko Yàlla xamal li dikkagul, lii bokk na ci li ñu layoo. Moo tax ñu gaaw biñ nangoo ne lii wér na, ñu ne kon nañ ci teg commentaire bii pour kii liir yegg si fii, ñu ne ah kon de du lu mutasawifuuna yi di wax lii, kon du mbirum xayb mbee mbirum ilham la, du mbirum njaga mais mbirum Maxtaar la daal, te xamuñ ne njagaay Maxtaar, du mbirum Sàmba mbirum demb la, te xamuñ ne njagaay demb. Yal leen Yàlla yërëm. Yenent bi xamatul xëy bu moom, xaw ma kan moo koy waxati Sénégal, waaye du wahabiya yi fi nekk fii Sénégal gii. Foogatu mën nañ ko wax de. Dama ca laalantee ka ma ca laalanteel ci suñu épisode yu bari ya. Ah, ndax yenent bi xam na xëy boom xamu ko, li ñëwagul yenent bi xam na ko mu xamu ko.
Defe naa dootuñ ko waxati de. Saxaaba yi sax Yàlla da leen a xamaloon xëybu. Xëybu mooy lu fàddu rek, loo xam ne yow nekku fi nii, mooy xëybu. Xaaba la jóge ngi firi fàddu na, loo xam ne nii gisuñ ko, bët tegewu ci nii, yow Yàlla xamal la ko. Seydina Omar taxaw ci kaw jàkk minbar bi di xutba, jàkka ji la ne, mi ngi mel ne ku miin Ndakaaru mu taxaw fii ci jumaa Ndakaaru ji di xutba, armée bi ñi nga Casamance di xeex, mu taxaw fii Dakar di wax ak soldaar yi ca Casamance naan leen làqatu leen ci xeer bi, làqatu leen. Ñu làqatu, yéefar yi ñëw romb, ñu dal ci seen kaw, gañe leen. Ñu ne non, loolu moom du xam lu nëbbu de, loolu yenkewal la rek, yenkewal la la tudd, waaye du mbirum xëybu. Yal leen Yàlla yërëm. Seydina Umar ibn al-Khattab amirul muminin radiallahu taala anhu. Kon Yàlla xamaloon na ko li nga xam ne nii bët du ci tege, moom bëtam di ci tege. Li nga xam ne ñëwagul Yàlla xamal ko ko. Defe naa bi ñuy def waxtaan woowu ci xëy bu am na yu bari yuñ ci leeraloon. Wax nañ leen it ci li weesu nii ci waxtaan wi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ne xeet yi jiitu woon am na ci ñu Yàlla doon yenkewal, am na ci ñu Yàlla doon déey, muhaddisuun, nga xam ne Yàlla daf leen di déey di wax ak ñoom. Mu ne bu fekkee kenn dong lay doon sama xeet, Omar moom ci la bokk, moom la, Omar ibnul Xataab la. Waaye nekkul kenn ci xeetam, ñu baree bari la ko Yàlla xamal ci xeetam. Waaw, Seydina Omar jigéen danaan romb mu xam li nekk ci biir bi, ndax góor la am jigéen, Yàlla defaloon na ko ko. Ak yu baree bari yu ko Yàlla defaloon. Mais yooyu ki ko daan weddi ci jamono ba tubaab bi ñëw tey indi technologie bi, jigéen ñëw romb ñu jël écho defal ko ko, xam doom ji góor la am jigéen, te sun borom ne li ci ruxum kenn xamu ko ku dul Yàlla. Am na yoo xam ne boo ko jàngalee ba dajeeg tubaab yi nga leen koy wax, dañuy weddi lislaam, yow weddi sa yenent. Waaw, kañ la taw di wàcc Yàlla dong nga ko xam. Léegi nga ñëw ne non taw mu ku ne la taw bi sàngam lay taw, moom waxul dëgg. Météo ñëw ne day taw suba mu taw suba, day neige suba mu neige suba, day ngelaw suba mu ngelaw suba. Léegi yow nan ngay waxee kooku jàng xam-xam boobu te du jullit ne ko lii xew suba Yàlla dong nga ko xam, te moom lii xew suba mu xam ko. Kooku doo ko weddi loolu islaam. Waaye dafa am looy fàtte, Yàlla dong nga ko xam, mais moo koy xamal ku ko soob. Foofu lañ réere ñoom. Lii xew ëllëg Yàlla dong nga ko xam, mais ku ko neex mu xamal ko ko. Nekkul lu mu ubbi bunt bi nii ku ñëw xam lii xew ëllëg, mais nag am na ñu mu sélectionné di leen xamal li xew ëllëg. Yow soo bokkul ca ñooña Yàlla sélectionné ñii xam li xew ëllëg, nga ne Yàlla xamalu ko kenn, di nga dajee ku yéefar bu xam jigéen li nekk ci biiram, te kat loolu alquran nee na Yàlla xam li nekk ci ruxum, wa yaalamu maa fil arham. Ba yaay Aysa ne Yonent bi nee na ku ne juróom yi xam nga ko, mu tudd jigéen li nekk ci biiram ak li bu namee taw subaak yu ci yu ni mel ba muy juróom yëf, ku ne xam nga ko, waxoo dëgg. Waaw, ku ne xam nga ko te Yàlla xamalu la ko. Boo koy firi danga ciy boole loolu, te Yàlla xamalu la ko, waxoo dëgg. Kenn ñëwul rek ne am nga accès nii bëgg a xam yooyu noonu xam ko. Parce que gis nga tubaab yi ci ay matériel la ñuy sukkandiku yoo xam ne xam-xam moo ko wane, ci la ñuy mën a sukkandiku pour xam yooyu. Du jigéene romb nii rek ñu xool xam. Noonu nga xamee ne tubaab bi ay matériel lay xamee biiru jigéen. Ku mel ne maam Cheikh El Hadj Umarul Fuuti, Yàlla moom it bokk na ci ñim mayoon jigéen bu rombee nii mu xam lan moo nekk ci biiram. Doom ji ni mu tëddee, góor la am jigéen, da koy xam. Maam Cheikh El Hadj Malick Sy mii ngeen di dégg, laataa muy gane àdduna la Cheikh Umar waxoon ne góor lay doon. Waaw, Cheikh El Hadj Omar wax na ko maam Alpha ne ko sa jigéen ba fa wàdd, gis naa doom ja ma nga tëdd ci biiram, mi ngi doon góor lay doon. Ba yëkkati ay ndénkaane ne bu gane àdduna lii nang ma ko ko joxal. Yooyu xeetu yenent bi li ci Yàlla def lu mel noonu mbokk yi kenn xamul nu mu toll. Amirul muminin Omar ibnul Xataab nag ca biir ñooña la bokkoon, Yàlla di ko xamal li dikkagul, muy toog fii di xam la xew fee. Radiyallahu taala anhu wa arda wa nabi amin. Mu ngoog li moo doon bind bi tey ci dundu saxaaba yi Umar ibnul Xataab.
Ñu ñëw ci xel-xelu ak ñaanu bis bi, yëkkati jataay bi incha allah. Tey li ñuy indi ci xel-xelu waxu mag mu baax la, mu nekkoon fii ci Sénégal, di Sëriñ Fadilu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Sëriñ Fàllu da daan wax ne nit saa su ko alal mënee jënd, soriwul ak mala ak bàyyi ma. Nit bu demee ba alal mën koo jënd, Sëriñ Fàllu nee na soreetul ak bàyyi ma, soreetul ak xar ak bëy ak nag ak gëléem ak yooyu, ndax yooyu la alal di jënd. Nit ak ni mu teddee ba gën a tedd xar, su demee bañ koy jënd comme ni ñuy jëndee xar, nit mi gën a tedd nag bu demee bañ koy jënd comme ni ñuy jëndee nag, nit ki gën a tedd gëlëm bu demee bañ koy jënd comme ni ñuy jëndee gëlëm, nit ki gën a tedd mboolem juru kër yi bu demee bañ koy jënd comme ni ñuy jëndee juru kër yooyu, nit kooku soriwul ak juru kër googu. Waaw, te waxu Sëriñ Fàllu jooju day mel ni rek la Yàlla ne ulaayka kal an'am bal hum adal. Am na ñoo xam ne ni dañoo mel ni xar ak bëy, xar yeeg bëy yi saxaleen tane. Te bari na koo xam ne nii daa gisagul ku ko waxaale rek, waaye njëgam xam na ko moom ci boppam ba noppi, day xaar rek ku ko jox njëgam ba mu jox la jëmmam. Sëriñ Fall na nit saa su demee ba alal di ko jënd, soreetul ak bàyyi ma. Loolu ñu xalaat ci bu baax a baax, ñu xalaat ci bu baax a baax a baax a baax. Dafa am ku mos di wax ak man, daf ma doon tooñ nag. Waaw, daf ma doon tooñ, xam naa. Mu waa ñi ngi rafetlu, man daal li ma lay ñaan mooy boo demee bay jar moom na nga jaree lu ko jar. Maanaam bu ñu demee ba lay jënd daal, nañ la jox lu ko jar, lu baree bari loo xam ne moom da ngay fàttey coono. Ma ree ne ko sama njëg nag laa foog ne la gaañi amul. Mu ne man ah, ne ko waaw, ngërmandeel Yàlla ak faatu dugg àjjana, ku ko am daal man ma koo garanti, ma neex a jënd. Xam naa da doon kaf, waaye man dama doon dëggal. Xam naa da doon kaf, waaye dama doon dëggal. Luy boo demee bay jar, na nga jaree lu ko jar. Boo demee bañ lay jënd, nañ la jox lu ko jar. Waaw, daa fekk ne rek kon am na ñuñ mën a jënd te ñu am njëg. Yàlla buñ xam sunu njëg ba di ñu jënd. Waaw, ku ne it Yàlla bu kenn xam sa njëg ba di la jënd, ndax Sëriñ Fàllu nee na boo demee ba am njëg rek ñu lay jënd, nee na soreetoo ak bàyyi ma, wala iyaadu billah, Yàlla na si Yàlla musal. Loolu ñu xalaat ci, loolu moo doon li leen indiloon ci xel-xelu. Ñu ñëw ci ñaanu bis bi, yëkkati jataay bi. Li ñuy indi tey lu mat a xam la, donte du yoon wi mooy yoon wu njëkk ñu koy jàngale, waaye mat nay fàttali. Mooy booy dugg ci wanag lan ngay wax. Booy dugg ci wanag, ca buntu ba ngay taxaw wax bismillah. Balaa ngaa dugg, bismillah. Sooy dugg nga jiital sa tànku càmmoñ. Booy dugg nga jiital sa tànku càmmoñ, daldi ne allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Ñu baamtuwaat ko: allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Xadis la bopp Anas Ibnu Malik radiallahu anhu moo ko nettali. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan bëgg a dugg ci ay toilette, ci wanag, kàddu gi lay wax: allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Nee nañ ay seytaan lañ yuy nekk ci biir wanag, ci yenn ti wax ci boroom xam-xam yi, yoo xam ne nii boo fa duggee te waxoo ko, mën nañ laa fitnaal ca biir. Bari na ko dugg ci toilette ñu ne fa la defee crise, fa la daanoo.
Ñu ñëw laataa ñu koy rawale fekk mu ñàkk bakkanam. Bokk na ci liy indi phénomène yu mel noonu, faatun yu mel noonu ci biir wanag. Dugg ca biir toilette ba fekk ñooña ña nga fa, nga tuur sobe ci seen kaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la booy dugg ci wanag waxal allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xaba'ithi. Allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xaba'ithi. Waaw, loolu ngay wax. Sooy génn nag, baat bu gàtt mooy xufraanak. Booy génn nga jiital sa tànk ndeyjoor ne xufraanak. Soo yemee foofu rek baax na. Xadis yi ci ñëw booboo ci gën a wér, xufraanak. Beneen bi siiw, boroom xam-xam yu bari indi nañ ko ci téere yi, waaye xadis bi dafa am jam-jam yu ci am ci boroom xam-xamu xadis yi. Mooy xufraanaka alhamdulillahi alladi adhaba anni al aza wa aafini. Wa xufraanaka alhamdulillahi alladi adhaba anni al aza wa aafini. Moo gën a jotal, moo gën a jotal, ndax sant Yàlla mi dañal ci yow sobe te jàmmal la. Waaye li gën a gàtt gën a wér rek mooy nga ne xufraanaka soo génnee sa tànk ndeyjoor bi ci toilette bi. Mbokk yi, li lañu indiloon tey ci jataayu Ramadan, ba ëllëg ak jàmm incha allah ci beneen jataay. Yal na Yàlla nangul na sunu koor, nangul na sunuy naafila, nangul na sunuy sarax, jéggal na sunuy bàkkaar. Yàlla bu mu doon sunu mujj koor. Yal na Yàlla yokk sunu ragal Yàlla, yal na Yàlla yokk sunu ngëm Yàlla, yal na Yàlla yokk sunu jege Yàlla incha allahu taala. Du nag dëkk waaye woor waaye koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko, fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, yal na Yàlla defal nu ko. Yal na Yàlla defar sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislaami. Xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.